Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ borom keneen. Yàlla moo ñu bind, amal ñu.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Sàkkoo ngërëmal Yàlla. Sëriñ bi Cheikh Moussa Cissé daan wax lu bari ne ngërëmal nit ak moroom ka Yàlla tegul ci àjjana. Ngërëmal nit ak moroom ka Yàlla tegul ci àjjana. Su ma ko waxee nag xel dana am ku xelam daj ab sëriñ. Su ma waxee ne ngërëmal nit ak moroom ka Yàlla tegul ci aljana, jenn waaye dana joxoñ ab sëriñ. Kon naka la sëriñ di dugalee taalibe aljana? Waaye Alxuraan ñëw na ci lu bari. Bu mu ne in huwa illa wahyun yuuhaa rek ci la weesu ak nit. Segam daa am ku koy waxee, te ku koy waxee kenn ci yéen gisu ko, te liñ koy wax moom lay wax ak yéen, kon wute na ak yéen. Su ko defee ñu bari nax nañ leen ci ngërëmal way jur dig leen ci aljana. Ñu bari nax nañ leen ci ngërëmal jëkkër dugal leen aljana. Waaye firi mi ci Cheikh Moussa firi rek dafa matale sëkk. Leb mbaa leble, fay mbaa fayeeku moo fi nekk. Way jur ak doom loolu moo dox seen diggante. Boo sonnee say way jur, say doom bu ñëwee sonn ci yow, loolu képp la. Boo sonnee say way jur ñu ñaanal la li nga am nga jëriñoo ko, loolu képp la. Kon leb la ak fay rek. Loola it mooy nekk ci jëkkër ak jabar rek. Jabar moom ak lu mën a def rek ci wàllu jëkkër ci fay la nekk, ndax coono yim jànkuwanteel laata mu lay indi, dalee ci bi mu lay bëgg nan la koy waxee, dalee ci nan la koy waxee say wayjur, dalee ci jéem laa solal, dalee ci waajal fa ngay dëkk, dalee ci waajal fa ngay tëdd. Yooyu moom lañ bëgg jabar sonn ci di ko fay ki nga xam ne moo di borom këram. Su ko defee nag su taxawee noonu doom bu ñëwee rek da koy wàccee moom yaay, waaye lu weesu loolu rek amu ca. Ngërëm moom gu Yàlla rek la nit di teg loxoom mu di ko wommat di ko wommat ba yóbbu ko ci aljana ya, waaye bu dul moom rek amul. Ngërëm yooyu nag Yàlla wax nañu fu ñu koy amee. Inna alladina yubayyi'unaka innama yubayyi'una allah wa yadullaha fawqa aydihim. Sun borom wax na fan la ñu diggee ngërëmam. Su ko defee kon Seex Alaaji macha allah ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax si kàddu yu am solo yooyu. Su ko defee ñu jàll rek ndax guddal xajatu ci. Seex Moussa Xuma ñu bëggoon nga ñëw yow it barkeelu ci jataay bi. Moom nag muy kenn koo xam ne Moussa su ko defee nga jege si barkeelu yow it. Cheikh Ibrahima joxe woon na ndigal ne nan la jox nga barkeelu. Kooku mooy Cheikh Moussa Xuma di kenn ci njaboot gi nga xam ne way juróom moo demoon jaayante ak Cheikh Moussa Cissé. Ci biir loolu ci la juddu. Kon moom ndonnoom lii rek la mën a doon. Doon xale bu am fayda yi tamit di jéem lu bari ci kóllëre gi nga xam ne doxoon na diggante baayam ak kilifa yi fi ne. Waxtu mu nekk muy sonn ci lu koy dundal, waaye doo ko réccu, ndax sa papa ku ko xam nga xam ne dundam yépp Cheikh Moussa la ko jox. Buñ la nettalilee jamono bi muy Ñëw ci Cheikh Moussa li mu bàyyi ak fi kàttanam toll, da ngay xam ne kooku Yàlla rek ko ñoloon. Soo ñëwee nag dox tànk yooyu, liñ lay ñaan rek mooy Yàlla guddal fan wi, yokk man bi man-man bi, rataxal ànd geeg taalibe yi, surtout rataxal ànd geeg taalibe yi, ndax lii moom yan bu diis la boo xam ne am kilifa yu baax ak njaboot gu baax goo àndal rek moo la ci mën a dimbale. Loolu yëpp suñu borom mën na ko, Yàlla na la ko defal. Su ko defee ñu jox ko kàddu gi mu daal di barkeelu comme ni ko Cheikh Ibrahima sàkko woon. Góor Yàlla bi, jërëjëf, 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 jërëjëf. Su ko defee Cheikh Moussa, bismillah, nga barkeelu ci kàddu gi.
Jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa, jërëjëf Cheikh Moussa. Ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp, di jël suñu nuyu teg ko ci loxo ki nga xam ne tey moo fi toogal Cheikh Moussa ci jotaay bi, muy sëñ Modou. Ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di ñaan Yàlla Yàlla yàggal la fi lool te wéral la ci kanam njaboot gi yëpp. Cheikh bi tamit di Baye Ibrahima, moom dañ koy beral nuyu, ndax nekk na kilifa goo xam ne xam nañ lim doon ci kër Cheikh Moussa, xam nañ lim doon ci liggéey bi. Kon daa baax rek duñu ci jox ay kàddu, waaye ñun ay taalibi lañ seen ron, ndax ñoom ñoo doon démb, doon dox doxi ni démb ba tey ñëw. Di wax ci xam-xam danañ ci lot, waaye dañ soññe ci ak taalibi nu nit di def ba xam lu muy wër, ba am lu muy wër. Muy ñi nga xam ne bàyyi nañ seen bopp, seen bokk yi, dëddu àdduna, ñëw wëri sëriñ bi. Ban doxin la war a doxee ci li muy wër, ndax toppe yombul. Kon ki ngay topp na nga ko vérifier ba xam kim doon. Yow muy toppe xamal li nga topp, yow muy topp xamal li nga topp lan la. Ndax sang yi ñoom lañ toppee woon Cheikh Moussa, Cheikh Moussa moom matt ne ko ci ñoom ci zahir ci baati. Waaye nag danoon ñoo xam ne ñu tege woon ci yoon la, te dëgg-dëgg yëg nañ ne ku tege ci yoon wi rek àgg, ku tege ci yoon di nga àgg. Damay wax ne ak taalibi njub la, taalibi njub rek la. Lu waay mën a doxee lu dul ak njub, njuba ko gën. Damay wax ne lu waay mën a doxee lu dul njub, njub moo gën loolu. Rawatina tey ndaw ñi nga xam ne jóg nañ def engagement, ndax yoon yi lu leen ciy jëriñ mooy dox ci njub rek, dox ci njub. Waaye Yàlla miñ doon sàkku xamal nañu Yàlla, xàmme nañ Yàlla, waaye li des mooy yar gi ak teggin gi ak orma gi ci ñu àndal. Yàlla fuñ ko dàkk mu ngi fa, waaye nañ ko dàkkal fu mu ñu amal njëriñ. Yàlla foo ko dàkk mu ngi fa, waaye dàkk ko fu mu la amal njëriñ. Cheikh Moussa moo wax ku ma jox sa bopp te bàyyee ma sa bopp, ma yóbbu la ci Yàlla ba nga ko yëg. Kon sikk sàkk wuñ ne ñun àgg nañ ci Yàlla. Kon gannaaw bañ àggee ci Yàlla, nan lañ war a doxee ci biir toolub Yàlla bi? Loolu mooy wax ji. Dawut nu la neex nga ciy doxee. Yoon yi dafa am num doon, noonu lañ ci war a doxee. Soo doxee wut noonu, nekkoo ci yoon yi. Cheikh Moussa nee na ku ma joxoñ ci taalibe nga ma jaare. Loolu gàcce la ci taalibe bu mu mën a doon. Kon war nañu sàmmaat suñu bopp, ormalaat suñu bopp, tegewaat ci ndigal, ndax ku tege ci ndigal rek àgg.
Kon lii la. Sang yi ku xool ci ñoom da nga dem. Ndax fuñ fekk seen magu daara ñëpp dañ xam ne kii moo doon seen magu daara. Dañ wàcc ci suufu màggal ko ormal leen. Kon dañuy wax ne xuus ci ka la jiite. Gis nga nit ki su bëgg a dem ka ka jiite ci lay xool. Bu dee doxinam wóolu na ko wala bu dee doxinam yaakaar na ko. Ñun de ci lii la ñuy dund. May faral di déglu ci kàddu sëñ bi di sëñ Modou mu ñu bàyyiloo xel ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Moussa. Suñ bakkan bi nag lañ ci teg, waaye jël nañ suñ bakkan bi tamit teg ko ci ne képp kuñ tasee ci toolu Cheikh Moussa bi nga doxee ci noo ci wartu doxee ñu wax la ko, bu la neexee bu la naqadi, parce que Cheikh Moussa dëgg la woote. Cheikh Moussa dëgg la woote. Kon dëgg boobu noonu buñ ci teggi suñu tànk nañ jël suñu bakkan yi teg ko ci. Ak koo mën a doon nag, Cheikh Moussa boo diglewu ay kesetam, li muy waxtaan ci xam-xam, li muy waxtaan ci fit, li muy waxtaan ci ak toppante, li muy waxtaan ci ak bennoo, dëgg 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 dëgg. Kon góor ñi nañ xoolaat yoon yi fan la, nañ ko xoolaat. Kon Cheikh Moussa naxewut yayewut. Kon yéen ndaw ñi bàyyi leen xel seen bopp. Damay wax ne gis nga saa soo àndeek ki mat bam na jaajëf te nga jëf ko ala kulli haalin mu feeñ. Damay wax ne gis nga Cheikh Moussa ñi àndoon ak moom ba Cheikh Moussa na jaajëf gërëm na leen, gis nga njabootu ñooñu ak njabootu Cheikh Moussa boo leen xoolee benn lay doon, ndax Yàlla la def ci ñoom, gërëm leen ci toolub Yàlla bi. Waaw, Seexi Cheikh Moussa Touré, Cheikh Moussa Touré, Cheikh Moussa juru ko ci zaahir. Waaw, ak sa xoolal Cheikh Moussa xir, gis nga la Cheikh Moussa def ci ñoom lenn la, du am ñaar. Sëriñ nag bu matee sëriñ loolu lay def ci taalibe, wàccoo ak moom. Sëriñ bu ñu fii dikk nag na après ñun àndu nag boobu sëriñ da ñuy jox fii liñ la toppee nga wàccoo ak ñun. Cheikh Moussa li mu wax leer na, li ngeen ma toppee kaay leen ma jox leen ko wàccoo ak yéen. Cheikh Moussa ak gore, Cheikh Moussa ku gore la, ku dëggu la, ku bëgg lu baax la. Cheikh Moussa ci lii la doon dox. Kon tey ak saa ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo ànd ak Cheikh Moussa, nañ xool li Cheikh Moussa bëggoon te doon ci dox, jublu ci, ñu jël loolu dox ci ak moom. Gis nga tey jamono tey fekk xasoo nit ñi, xeeboo nit ñi, waxoo nit ñi di yuuxu ñu ne kooku amul xam-xam. Gis nga borom xam-xam dëgg dañ koy déglu, du dàq nit ñi, day wax lu nit ñi mën a jëriñoo. Cheikh Moussa moo ñu ëpp xam-xam, ëpp ñu fit, te fu mu mos a toog jàmm yëpp dañ ko déglu, ndax borom njëriñ la. Borom njëriñ nag xakk saa su toogee ci biir bërëb ñëpp dañ xam ne kii njëriñ la yor te dina ko wàcc ci kanam jaam ñoom. Kon nañ takkaat suñu ndigg yi te gën a góorgóorlu, gën a xam li ñu jox, gën a topp li ñu jox. Ñu nag ci ak taalibe rek xam-xam ñemewuñu ko fi yëkkati, ndax gaa yi ñu ngi suñu gannaaw. Waaye nag ñun ndaw ñi nu ñuy def ba li ñu topp ñu mën ci jot, war nañ ci mën a laaxante biir ba kenn ku ne sa pas-pas ak. Kon loolu la, ñu ngi jégalu bu baax ci kàddu yi, di ci tuub bu baax, ndax kilifa yi bu ñu toogee du ñu bëgg a yëkkate ay kàddu. Kon ñu ngi naan jaajëf, jaajëf Cheikh Moussa, darajaay sangu xuma mu sell mi, yal na Yàlla gudd yàgg yokk ay leeram te taas ñu ci barke laa ilaha illallah.
Am na solo lool, donte gàtt na, waaye it noonu lañ ko bëggee, ndax ñi war a barkeelu dañoo bari. Kon tënk gi day am solo. Su ko defee ndénkaane yi am na solo. Ñun nag sunu yoon wi jafewul ci niñ ko mën a waxee, ndax lu nekk rek am nañ ci référence. Ñi toppoon Cheikh Moussa te sàggan gis nañ leen, ñi ko toppoon te farlu gis nañ leen. Kon yomb na ñu lijjanti doxin wi. Koo xam ni ñi sàggan nañu mel doy na la, kenn terewu la jaar fa. Koo xam ne nag Ñi farlu nañ mel doy na la it, kenn tënku la, doxal te dem wéy ca nañ doon doxee. Am nañu référence yu rëy yoo xam ni bu ñu tegee suñ tànk fi ñu tegoon seen tànk, du ñàkk ñu dox ba fekk leen ci bërëb yi ñuy toog. Loolu rek moo sabab kàddu Cheikh Moussa Xuma. Yàlla na Yàlla yokk taxawaay bi, dëgëral ko bi jaahi Cheikh Moussa. Su ko defee dañuy continuer. Dañoo bëggoon a dugal sunu mbokk xasidakat yi, waaye dañoo sàkkuwaat ñun ñu woo Cheikh Ibrahima Kebe di njabootu sëñ Keba Kebe, moom it bokkoon ci ñi nga xam ne Cheikh Ibrahima sàkk woon na ci ñoom ñu jox leen kàddu. Su ko defee Cheikh Ibrahima Kebe nga jege ci barkeelu ci kàddu yi comme ni ko Cheikh Ibrahima sàkk woon ci ñun, ndax li mu wax ci gannaaw mooy ndaw ñi dañ leen war a responsabiliser ndax ñu xam li leen di xaar. Xëy na loola tax programme bi di doxee nii, ndax ku mel ni man moom soo ko bàyyee mu toog rek jàpp na ne toog googu rek mooy wéy, day jàpp ne li ngay doxal yow rek yaa ko war a doxal, imaginer wul sax boo fi jógee. Su ko defee kon bàyyiloo xel ndaw ñi, loo leen yar leen ci bëgguloo leen ko, ñemaloo leen ko surtout mooy tax muy demee nii mu demee. Su ko defee Cheikh Ibrahima ngi noonu di njabooti Cheikh Keba Kebe, siiw lool ci keppaaru Cheikh Moussa, doon ci liggéey liggéey bu rëy surtout ci tund wi. Bari na ñu ko fi xam te ñu ngi ko xamee ci keppaaru Cheikh Moussa Cissé. Su ko defee kooku moom la ñu bëgg a jox moom it mu barkeelu ci liggéey bi. Kon Cheikh Ibrahim, tafaddal maskoor fal microphone bayna yeddi.
Bismillah, alhamdulillahi allati jaala taqwa libaasu saalihin, wasalaatu wasalaam ala sayyidina Muhammadin amnu Abdullah. Mbokki julli li, ñu ngi leen di siyaara, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay, di sant it ci bis bi nga xam ne teewee nañ ko ren, muy bis bi xam ne ni maanaam moom la ñëpp di wër. Ñu ci jiital nuyoo bi Cheikh Ibrahima mi nga xam ne maanaam moo oote tey ba mbooloo mi oysi ko. Loolu nag tey moo waral tey ndaje mii, di ci jiital suñ sëriñ yi nga xam ne tey ñoom it ñoo bokk mobilisé tey ñëw teewal ci bis bi, bisu sëñ Ibrahima bi nga xam ne tey mel na ni seen alali baay moom lañ topp, fas yéene sàmm ko ba dara du ci échec. Ñoom it ñaan Yàlla ñëw ñu ñëwee ci bis bi nii, Yàlla nañ ko fekkee ndegem déwén. Di jiital di teg kilifa yu baax yi nga xam ne ñoom it ñoo jógee ci gox-goxaan yi, ñoom it ñëw ci bis bi teewal ci sëñ Ibrahima ngir islam jëm kanam. Ndax loolu kat moom lañ jàmmee woote woon, nga xam ne fekkoon maanaam tey sëriñ su baax yëpp ak taalibe yu baax yëpp doon nañ def lu mel nii, konoon islam dana jëm kanam. Waaye nag njàmbe mi nga xam ne maanaam tey moom la kilifa yi toppoon, maanaam foog naa ne kilifa yi ñoom it rëccuñ ko. Kon di ñaanal way jiitu yi ñoom it Yàlla yokk seeni leer, yokk seeni maqaama, ñoom ñi nga xam ne bokk nañ ci ñi Cheikh Moussa nampaloon ñoom it, te tey daan nañ teewee jataay yi te teewewuñ bis bi, ñoom it ñaanal leen Yàlla yokk seeni leer, yokk seeni maqaama. Ñi fi desit maanaam Yàlla guddal seen fan. Ndax lii yëpp tey mën naa ne ci keppaaru njàmme la, waaye njàmme foog naa ne naxut ñu, te yaakaar naa ne tey bis bi wane na ko. Moo taxoon mu ne ëmb leen ëmb yi, ënd ma ximbil leen ko, ku ëmb xiram ma tasaare ko, ku ëmb wurus ma foppaatal la ko. Bis penc dafa mel ni benn marchandise moom lañ fay jaay Sénégal. Dafay mel ni gerte ci Sénégal. Bu beskil taxawee beneen gàncax boo dem liggéey ko, bu nawet wàccee it boo ko indee Su bëskil taxawee soo indiwut gerte, gouvernement bi du ko jënd. Islam it noonu la mel ci Yàlla, ndax mbooleem lu nit da wër ci àdduna lu dul leeru xam Yàlla, boo ko amee loolu da nga xëy ñàkk ko. Waaye boo demee ba àgg ci Yàlla, xam Yàlla, jàkkaarloo Yàlla, te Yàlla dootul la réerati, bu soobee Yàlla da nga xam ne man am naa dundu àdduna ak dundu àllaaxira. Ndax nit ki loolu la war a fàggu. Tey jii kenn ku ne war naa xam ne bis bi li ko li fi indi nit ñi rek mooy bëgg Yàlla ak àgg ci Yàlla ak bëgg boo léegee seen ruu yi ni ñuy sewetaase jëmm yi, ñuy sewetaase ko seen ruu yi. Te loolu Alquran wax na ci, moo ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salim. Mu ne bisang ci bis yi alal ju bëri du fa jëriñ, doom yu bëri duñ fa jëriñ. Maanaam bis boobu la fay jëriñ mooy xol bu set. Xol bu set tey buñ koy xool, xol bi ñu amee ni yàpp ak dara la, suñ ko fóotee borom dee. Kon bu fekkee dañ ne taarifooni qabla an ta'buduuni fa illam yarifooni fa kayfa ta'buduuni, xam leen ma balaa ngeen maa jaamu. Yàlla wax loolu. Léegi yow nga ne naa xam Yàlla te du ma jaamu Yàlla. Ah, ñu ne kon sàcc bu dul raw jarul jàqi ne la tëddal ba bët set rek, maanaam nga jàpp yóbbu campinal. Léegi nag loolu ni ñu koy defee muy saayir, dañu war a xam ne Yàlla it moom it noonu la mel. Ndax tey ku ci gouvernement bi santoon dara nga bañ, dana rëq sa ndigg nga def nga def nga def nga def nga def nga def li bëgg. Léegi yow nangul gouvernement bi te nanguloo Yàlla, loolu fan nga ko wéet? Ndax Yàlla moom it tey ajanaam jële ba mu koy tabax, suñ baa yokku si liibar, seen baa yokku si liibar. Léegi ajana ja moo ko moom, tabax ko ne njëg laa koy jaayee. Ñu ne njëg aljana lan la? Ñu ne da ngay uti wasila boo xam ne moo lay jokkale sa borom, ni ko Alquran waxee ne yaa ayyuhal lazina amanu ittaqullaaha wabtaqu ilayhi al wasila. Nga dajeeg jëmm ju mel ni Cheikh Moussa da woote nga gàntal ko. Léegi yonent Yàlla Muhammad bu wàccoon da woote it ci bu tombee jamono wàcc da woote it da nga ko gàntal. Waaye nag yonent bi lañ ko waxoon, wa ma arsalnaa, digaluñ la mi rasul ci bépp yonentu illaa bilisaani xawmin, dara sa làmmañu mbokk yi. Kon moo tax kenn ku nekk tey Yàlla wax na ak yow, wax gi mu wax ak yow nag yaa ko déggut. Moo tax benn waykat dafa mu Seydina Alioune mu ne wayin baddaa xëptu wayin xëptu baddaa, su ma feeñee Yàlla nëbbu, su Yàlla feeñee ma nëbbu, su ngeen ma gisee du ngeen gis Yàlla, su ngeen gisee Yàlla du ngeen ma gis, kon dama fay jógee bàyyi fi Yàlla. Kon su ko defee nit ki dafa war a am fula ci boppam. Ndax am fula mooy lan? Ndey ji bàyyi ji wur nañ la fi ñu la war a julee. Léegi nag ñooñu jaaruwaay nga ci ñoom, waaye xoolal ca nan nit ki bu fekkee tey dafa dem takk jabar ànd ak jabar ji, léegi la caa sosu noonu nga xam ne dana am 9 weer ci biirum ndeyam, maanaam bu ko fa kaane fekkee ñor, bu ko fa soble fekkee ñor, lépp lu ko fa fekk ñor. Léegi Yàlla garde ko fa, xamel ko fa boppam, baay ji joxut ko dara, yaay ji joxut ko dara. Léegi ba mu xëy gën a si jamono da liir tey bu juddoo ku ko jëkkalaa raxasu, néew moom it bu juddoo bu génnee jamono ku ko jëkkalaa raxasu. Kon diggante liir ak leer loolu dafa am lu ci dox. Loolu moo tax ñu ne sàkku xam-xam jar na jógee ci laltaay ba ci bàmmeel. Kon diggante boobu moo tax ñuy wax. Diggante boobu nag maanaam Yàlla rek moo fa mën a doxal mission boobu, waaye keneen ku du Yàlla mënoo koo doxal. Ndax mission Yàlla boobu tey fi ne nii jëmm ju ne tey dana xëy jógee fi jëm, ñu ne diw dem na, ka dem noonu ak jëmm ju du benn. Waaye ki dem noonu moom ngaa ñëw ñun tëral ko ci bunti jàkka ji, boo ñëwee loxo yaa ngi fi, tànk yaa ngi fi, yur gaa ngi fi, kawar gaa ngi fi, sadit gaa ngi fi, yuqu gaa ngi fi, ñu ne di diw dem na. Kon ka dem ak ki tëdd du benn. Léegi nag tey xoolal niw boobu, boo ñëwee ne ko niw ne xañi du la faale, nga ñëw ne ko niw nañ reeri du la faale, nga ñëw ne ko ni niw ni ñaa ngi laa jaale si du la faale. Waaw, la tax du la faale noonu? Loolu ka ko garde woon nga xam ne xam luy lore bu ñëwoon du ci man dara, garde ko ba tey xëy jógee fa. Léegi nag kon la tëdd noonu lolo maanaam mu ngi mel ni yow mu dem ca àll ba sol sa si mbëng da liggéey ba wàcc jot, nga ñëw wàcc jël si mbëng gi wékk, sangu ba set jël si mbëng gi wékk, léegi jël yére yu baax sol. Léegi maanaam ku la fekkoon ca àll ba ngay liggéey, ku la fekkoon ngay liggéey bu ñëwee fekk nga sangu sol, sangu sol sa yére toog, bu ñëwee dana xam ne maanaam moom bu amul sens day foog ne ki nekkoon ca àll ba da liggéey ak ki ci kër gi du benn. Loolu moom la Alxuraan di wax ne su ma amaatoo su toppee ma rey fa aqbalu ñu dem suli, su ma isaa saa dem som na Yàlla ansaroo ma jël jëmm ji dem feeñale ko feneen. Kon Cheikh Rafal bu may wax ne am naa 33 ndey ba ci maam Seynabou Ndiaye mu mujj a jur. Léegi ñun bu ñu demee ba am leeru xam Yàlla, ndeke ñun jàmmee ne moom boo demee ba xam ne maanaam Alxuraan ni mu waxee noonu, ñun Cheikh Rafal bi mu ko waxee 33 ndey noonu, ñun bi ñu demee ba xam Yàlla, àgg ci Yàlla, jàkkaarloo Yàlla, xam ni Yàlla da soppi da toxalee, ndeke ñun su leen xamee ne ndeke ñun Cheikh Rafal wax jam doon wax noona, ñu ne am nañ lépp 33 ndey. Waaw, loolu li ñu ko xamal mooy Cheikh Moussa xam-xamam moo xóot.
Waaye loolu yëpp nit ki dafa war a xam ne lu baax du fi mos a jeex. La tax nag du jeex mooy fi ngeen a rootee du jeex, waaye fi ngeen a sottiwu du jeex. Kon leeru xam Yàlla googu bu ñu gindee bañ jàkkaarloog suñ borom te dootuñ ko bokkaale, loolu nit ki dafa war a xam ne ak dundam yëpp ci loolu la ko war a def. Ndax mission la boo xam ne nit ki comme dana xëy làqu ñu tiim bàmmeel bi di ko jaale, te Yàlla moom du fi maanaam bàmmeelu Yàlla kenn gisu ko, bàmmeelu Yàlla kenn du ko gis, waaye jëmm ji nga tiim bàmmeelam di ko jaale, kon koo jël sa mbir wékk ko ci jëmm jooju, jëmm jooju dina fay xëy faatu ñu tiim bàmmeel ba di ko jaale. Kon su fekkee maanaam ba ngay raw da ngay jël sa mbir wékk ko Yàlla mi nga xam ne tey la may wax naan wa basiroo gis nga mooy gis, gisul man Yàlla mooy gis, waye doo ngëb ga mooy ngëb, ngëbul man Yàlla mooy ngëb, wari juloo dox ga mooy dox, doxul man Yàlla maay dox, wali saane wax ga mooy wax, waxul man Yàlla maay wax, wa bi kulli sey bépp jëmm joo gis alfa makkaane man Yàlla maa nga dëkkee jëmm jo, heure bu ma tàqal ko jëmm jo, jëmm jo tas. Kon loolu nit ku ne war naa fàggu loolu, xam ne balaa diggante balaa ruum ak jëmmam di tàqale ko mu liggéeyal Yàlla liggéey boo xam ne bu ëllëgee turam dootul raaf. Ndax kilifa yi kat koo dem da joxe sa bopp, maanaam loolu moo tax ngay joxe sa bopp, waaye du tey bi ngay dem da jox sëriñ bi sa bopp, bàyyi nga ndey, bàyyi baay, bàyyi yaay, bàyyi rak, kenn ku nekk naan maa moom, te léegi ñoom yëguñ ne moomuñ dara, ndax nit bu moomoon dara rek moom boppam. Kon moo tax ngay dégg ñu ne ndaw ku rafetoon, ndaw ko amoon kàttan, ndaw ko mënoon a waaxu. Léegi xoolal tey da ngay ñëw ñu ne cis, ñu ne cas, maanaam ñoo di gis yow bu boobaa gis googu bu ñu ko jëlee amoon loo ci mën a remplacer. Senelec sax tey bu ñëwee indi courant, facture courant na la fayal, boo ko fayoon ñu seet nuñ def ak yow. Léegi Yàlla ñëw bàyyee la bët yi ngay xool fayeekul la ko, bàyyee la tànk yi ngay dox fayeekul la ko, bàyyee la loxo yi ngay ngëb fayeekul la ko, ñu ne Yàlla Yàlla bay sa tool. Moo tax dañ koy wax ne Yàlla Yàlla bay sa tool, bu àggee tool ba Yàlla la neex. Kon nit ki dafa war a xam ne léppam Yàlla moo ko moom, nit mënta moom dara, ñëpp Yàllaa leen moom. Yàlla mi leen moom noonu nag suñ ko joxee suñ bopp, maanaam tey mu defal ñu lu ñu jomb. Lan lañ koy joxe suñ bopp nag mooy ñu mel ni Cheikh Moussa ñi nga xam ne daje na ñoom jamono, leer gi du luy ràpp, du luy maxe, te fi lañ ko fekk, te ku ci sa njëriñ nekk tey boo góorgóorloo rek dem joti ko. Kon su ko defee njaaraama Cheikh Moussa moom mi nga xam ne tey xol yi ndëndëmoon yëpp tey moo ñëw dàq leer, dàq lëndëm dugal ci leer. Tey kenn ku nekk tey li ñuy wax naan xol yi sell nañ, ruu yi sell nañ, kenn ku nekk yaa ko yëgal sa bopp. Ndax boo lekkee regg xam nga ko, bu la métti dalee xam nga ko, boo amee jafe-jafe xam nga ko. Kon lépp loo xam ne maanaam tey yëg-yëg la ci jaam bi, muy loo xam ne da nga koy yëg ci sa jëmm, te léegi maanaam loolu yaa koy xamal sa bopp. Kon Yàlla it su fekkee fas nga ko jëli nga ko amee ko liggéey ko, bu ëllëgee maanaam fa la Yàlla di tegee place, loolu yaa koy liggéey. Kon su ko defee ñu emale ko foofu te xam ne lii yëpp tey njàmme la. Waaw, duñ ko santee kenn, Yàlla njàmme lañ koy santee. Ndax nag moo man laa escroc laa, man laa escroc naas, ku sant doomu aadama doo mën a sant Yàlla. Kon ñu njàmme moo ñu jëlee ci kéeféer, njàmme moo ñu jëlee ci lëndëm dugal ci ñun leer, moo ñu baaxal, moom la ñuy topp. Waxuñ ne mbaax amul fenn nag, waaye ñun mbaax gi ñu baaxal moom lañ jëkk. Kon asalaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi sant di gërëm.
Jërëjëf Cheikh Ibrahim, jërëjëf. Gàtt na waaye tamit yaatu na. Ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax ci point yooyu nga xam ne yaa ngi ko doon waxtaane léegi. Ñu bàyyiwaat xel rek liggéey bi que ku nekk am na lu la ci war. Comme nag ku nekk am na lu la ci war, ku nekk na waajal boppam, farlu lool ci liggéey bi. Su ko defee ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñëwee ci ahlu xasida, ñu dugal leen muy suñuy nawle di suñuy mbokku taalibe, ñu bokk ak ñoom yoonu murit. Ñu invité woon leen ñu ñëw, ñu bëgg leen a dugal ñu jàng xasida, ñu soog a continuer waxtaan wi. Ci bëccëg rek maa ngi koy xalaat, ma ne léeg-léeg nit ki ñàkkal solo jàngum xasida, waaye ma ne ak njuumte la, ndax jàngum xasida Foo ko dégg rek joxoñ ba joxoñul ku dul Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Foo déggee xasida rek sa xel day dellu ci Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu. Waaye Sëriñ Tuubaa kenn mësu koo xool du sa xel Yàlla la daj. Lii si Alaaji wax léegi moom da caa jeex tàkk. Yasxabu sayxan xaarifal masaliki yaqi fi tariqil mahalik yuskirullahu isaraaw wa yusilul abd ilal mawla. Waxtu woo ko gisee rek sa xel ci Yàlla lay dellu, sa xel Yàlla rek lay daj. Moo tax xasida mënul ñàkk solo, mënut a woyof. Mën nañ koo woyofal nag, ndax su fekkee ne dañoo dem ba wéy rek lañ koy def, mën naa woyof di. Te lim ci sàkk woon tegtaloo ci jëm ci ak mbaax, tegtaloo ci jëm ci Yàlla. Kon waxin wi mën naa woyof, waaye mbir mi moom duul lu woyof.
Abonneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne.
Amuñu benn wasila bu may Bamba, amuñu benn wasila bu may Bamba. Yaakaaruñu nag ku dul Yàlla. Yàlla moo di sunu borom, defuñ borom keneen ku dul Yàlla, defuñ.